Ministre bu Sénégal Amadou Ba faw ginnaawam yaatu lool lool ngir dëkku fipp yeeg ñaxtu yi ci biir APR ak Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw gaa yi nga xam ne ñoom lañu faral te ànduñu benn yoon ci ndogal yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall jël na ko ginnaaw gouvernement wu yees bu mu samp barke démb, ak gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci l'opposition bu Sénégal nga xam ne fas yéene may mukk Macky Sall fu mu yàqee nakam ci biir réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne Amadou Ba ak Barthélémy Dias, Amadou Ba ak Ousmane Sonko, Amadou Ba ak gaa yi taxaw temb ne ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall du fi amee tey ak ëllëg. Amadou Ba ak dundu gu seer gi ba jéggi dayo ci réewum Sénégal, lii lépp ëllëg ko ci kaw askanu Sénégal di ko xaar moom premier ministre bu Sénégal. L'Observateur ne gouvernement bi kay ay urgence yu tar yu taxaw temm ñooy xaar Amadou Ba ak ñu mu àndal, ndaxte yëglekaay bi nee na santé bi urgence la, éducation bi urgence la, justice maanaam yoon ci réew mi urgence la, napp gi ci réew mi urgence la, mbay mi ci réew mi urgence la, tàggat yaram bi sax urgence la. Yëglekaay bi ne réew mi kay waxtu yaru màggat la foo laal day metti, te lii lépp doon ay mbir yoo xam ne benn ci muntaxaar di xaar Amadou Ba premier ministre bu Sénégal ak i gaayam lijjanti ko ci lu gaaw. Le Quotidien Amadou Ba kay ki gaayam am nañu liggéey dëgg ci réew mi ginnaaw jafe-jafe yëpp ëllëtu ko ci kaw askanu Sénégal, benn jëm ci mbënn bi nga xam ne dugal na ci milliards yu bëri te ba tey ji daal mu ngi doon coono ci kaw askanu Sénégal, ndax coono askan wi tey la gën a tar, ndox mi tey la gën a sonal askanu Sénégal. Ñu ne déet na waaye njëg dund gi seer ba jéggi dayoo, li nag doon kaa dëgg ci Abdou Karim Fofana mi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi ci Sénégal. Alla Dieng président UNACOIS Yessal ci yéene kaay bi ne mbir yi moom du sedd mukk, du yomb mukk ci kaw Abdou Karim Fofana, jëwriñ gu ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi Sénégal. Kaa bi mat kaa dëgg nekk ci l'école bi. L'info yéene kaay ne est-ce que Amadou Ba mi am na temps dëgg ngir indi saafara ci coono askanu Sénégal gi nga xam ne mi ngi fi taaje tamit tey ji daal solution amagu ci. Enquête moom jëri gu ñu dénk wàllu yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall la xëy ni ki tey jii, ginnaaw ñaari jël yi mu amee ci élection locale yeeg législative yi, terewul fal nañ ko mu nekk ministre de la justice yoon ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas moom Ismaïla Madior Fall, coowal Barthélémy Dias ak coowal Adji Sarr ak coowal ñetteelu mandat bi jaaba jonge ci réewum Sénégal mooy li koy xaar waxtu wi ci bopp ministère bu ñu ko dénk. La Tribune ne ngelawul fippu dëgg nag waxtu wi mooy ëpp ci biir coalition njiitu réew mi Macky Sall, ndax am na ci responsable APR ak waa Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne ànduñu mukk ci dogal bi nga xam ne moom Macky Sall jël na ko ak ni muy doxalee ci boppu réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas muy waa APR di waa Benno Bokk Yaakaar léegi daal frustration yi daal bëri na ak gars yoo xam ne nee nañu dañoo amee mbettel dëgg ci Macky Sall njiitu réew mi ginnaaw gouvernement bi mu samp barki Demba Ndiaye. Mohamed Moustapha Diagne ci bés bi la journée mbettel dëgg la ñu amee ñoom waa coalition Macky 2012, ndax amul kenn ku bokk ci ñoom koo xam ne bokk nga ci gouvernement bu Amadou Ba bi. Yëgle kaay bi ne gars yi nag loolu la ñu mënu comprendre ba tax ñu jël seen mer becc ko, fësal seen ñàkk ànd ci ni ñu doxalee ci gouvernement bu yees wi, ndaxte nee nañu lu toll ne coalition Macky 2012 nga xam ne ba dara danulee dara lañ fi nekk ba tey ji te mënuñoo am sax benn ministre ci gouvernement Amadou Ba bi. Omar Sow ne déggoo ma de, bokk ci gouvernement beeg ba ci bokk laa ci yemale, sunu ànd ak sunu jàppale jëm ci Macky Sall njiitu réew mi dara du ko dindi. Laata mu ñuy xamal ci 24 heures ne am na yaakaar wu rëy ci Amadou Ba ngir la ñu ko dégg motal ko ba mu jeex tàkk. Alerte Quotidien ne ginnaaw pëccëxoo gi amoon ci Assemblée nationale ci bi ñuy samp député yi 14e législature yi, waaye Yewwi nag ba tey daal bàyyeeguñu déedéet, ndaxte gars yi nee nañu lu saf sàpp la ñu nar a tegal ci Assemblée nationale député yi Benn Bokk Yaakaar yi ak président bu Assemblée nationale Amadou Mame Diop, ndax ñoom député yi Yewwi nee nañu ay proposition de loi yu bëri lañu def te dina ci xar seen tànk tubéy ngir mu jàll ci Assemblée nationale. Benn bokk ci loi bi nga xam ne mooy criminaliser borom ñaari tur yi ci réew mi, ak loi bi jëm ci wàllu terrorisme, ak loi bi soppi code électoral ci Sénégal. Seybani Sougou ne waa Benn Bokk Yaakaar na seen majorité ci Assemblée nationale waxtu wu nekk mën nañ koo ñàkk. Yëgle kaay bi ne en tout cas Assemblée nationale bi nag kenn mënu koo dindi, maanaam kenn mënu koo tas tasar feek 31 fan ci weeru sulet atum 2024. Le mandat ne député yi kay waxtu wi dañoo taxaw temm te xeex dëgg nag la ñu jëm ci Assemblée nationale, ndaxte nee nañu seen ak ak seen yelleef ci assemblée dañ ko jot par la force. Les Échos, député yi Yewwi kay nee nañu rëccu wuñu dara ci li amoon ci Assemblée nationale barki Dembo Ndiaye ci bi ñuy samp député yi ba noppi ne guerre bu saf sàpp la ñuy samp seen diggante ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndaxte fas yéenuñu may dara te dawuñ ci sala yaay ndeer. Force bi ne en tout cas waa Benno Bokk Yaakaar kay nañu waajal seen bopp, ndax député yi Yewwi nee nañu dootuñu bàyyi dara mu set ginnaaw bi ñu xam leen ni li amoon ci Assemblée nationale lépp lu ji njàkk waa Benno Bokk Yaakaar ñooy njàkk ba noppi dal ci kaw président bu Assemblée nationale Amadou Mame Gueye Diop. Bara Gaye ci Vox Populi nii gis nga li amoon ci Assemblée nationale bu jëree defaat ñu defaat ko par la force, ndax seen dignité duñu nangu kenn ku ko salfaañe. Maire bu Yëmbal ne sama baat ci kaw, ndax li amoon ci Assemblée nationale duñ ko nangooti mukk ci réew mi. Abass Fall ne groupe parlementaire Yewwi Askan Wi reconnaître ñu mukk président Assemblée nationale Amadou Mame Diop ba noppi ne waajuru dégg mukk monsieur le président. Problème yaa ngi démarré de. Critique ne 52 député yi nga xam ne ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp fësal seen.
Seen jàppandal jëm ci Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, ginnaaw coowal Ndiaga Diouf nga xam ne ëllëg la ñuy xaar atem. La Tribune ne député maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias, est-ce que du dem ci kaso bi? Yëgle kaay bi ne en tout cas ëllëg la lépp di leer, ñu xam dëgg ëllëgam ci géopolitique moom Barthélémy Dias, député maire bu Ndakaaru. Bés bi la journée, en tout cas 52 député ñoo taxaw temm fësal seen jàppale seen waa ji, ndaxte nee nañu ñoom ñëpp ñoo fas yéene toogaanu tribunal ëllëg, fësal seen jàppale ci Barthélémy Dias ginnaaw coowal Ndiaga Diouf mi faatu woon ci maire bu Sacré-Cœur. Les Échos en tout cas Assemblée nationale kay tey dina tàngaat jër ginnaaw tànneefu commission yi nga xam ne moo gën a am solo ci Assemblée nationale. Bés bi la journée, askanu Kayaar gépp ñoo taxaw doon benn ne bëgguñu ñu sampal leen usine farine de poisson bi seen dëkk. Yëgle kaay bi ne gaay kay collectif la ñu samp ci Kayaar ngir taxawu askanu Kayaar gépp, fësal seen ñàkk ànd ci installation usine farine jën bi ñu fa bëgg a samp. Te juróom ci membre ak seen avocat nag dem nañu déposer plainte ci kanamu tribunal bu grande instance bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Te ginnaaw ëllëg ci alxames gi la ñuy taxaw ci kanamu ëtt àttekaay bi ngir xam dëgg yoon la lay dogal ci mbir mi. Ñoom waa Kayaar nee nañu usine bi nag baaxul ci ñoom, ndaxte nee na day gàllankoor ngelaw gi, gàllankoor ndox mi, gàllankoor suuf si, ba noppi gàllankoor seen wér gu yaram. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Libération ne li dul jàmm kay moo am ca consulat bu France fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn mafia boo xam ne day yëngu ci wàllu trafic visa moo daanu. Loolu nag jur coow lu rëy ci consulat bu France fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Yéglekaay yëpp xëy dikk tey tàggañu imam Moustapha Gueye. Bés bi la journée, démb la faatu ca Paris ginnaaw feebar bu yàgg bu ko tëral. Yéglekaay bi ne jàmbaaru diine dëgg kay daanu na, moom imam Moustapha Gueye, ñu ràññee woon ko lool ci lettre musulmane. L'Observateur ne mbir mu doy waar te garaaw moo am jolleeti ci réewum Sénégal, ndax benn waay moo ëmbal jabaru benn xaritam ginnaaw bi mu ko violé, te mbir waxtu bi mu ngi ci kanamu ëttu attakaay yi, mais da ngay.